Waaw, mbokku internet TV Iba Kane, maa ngi leen di nuyu. Fi mu leen àndal nag, xam naa kanam gi ñu bëri fàtte nañ ko, mais kii mooy Thierno Diop, nekkoon nekk écurie Fass, mais ñu ngi ko gën a xamee si combat Balla Gaye 2 ak Mbaye Diouf. Ah, mu amoon problème bu corne boobu, jam na kaak jamu ko. Ah, moo tax tey ma jox parole bi ki nga xam ne mooy Thierno Diop. Thierno Diop, ziar naa la, nuyu naa la, bëggee dajeeg yow.
Iba, maa lay nuyu. Di la fay, di la sant, di la gërëm. Di la ñaanal Yàlla. Parce que gis naa sa liggéey rafet na lool, macha Allah.
Merci.
Chaque fois yaa ngi wax ci làmb ji lu rafet, lu baax rek ngay wax. Waaw, maa ngi lay gërëm daal, di la sant daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf Iba.
Balla Gaye 2 Mbaye Diouf bi amoon Demba Diop, nu mu demee woon? Coow li bari woon na.
Mais Iba, nañ bàyyi loolu quoi. Parce que loolu Waaw, xam nga rek.
Mais nettali ñu si tuuti. Affaire corne boobu nu mu demee? Parce que léegi nit ñi ba léegi loolu lañ la woowee.
Waaw, mais corne boobu, parce que Balla sama xarit la daal, nañu bàyyi loolu mu jeex.
corne Ña nan la demee woon tuuti?
Seytaane moo ñëwoon rek.
Waaw.
Seytaane daal moo ñëwoon daal. Xam nga rek.
Daf la jamoon.
Bon, nañ bàyyi noonu daal.
Mais jamoon na la quand même.
Waaw, dëgg la, mais nañ bàyyi noonu rek.
Nan la action bi amee woon?
Fàtte naa ko sax parce que dama gëj ci làmb ji.
Ah.
Te avant boobu man Balla Gaye maa ko jiitu foofu ci làmb, Gris Bordeaux maa ko jiitu ci làmb.
Dëgg la.
Man bi may ànd ak ñu bëri, ñoom ñu ngi raam. Parce que man fekkee naa Mbaye Gueye.
Waaw.
Bon, fekkee naa Moustapha Gueye début carrière am ba fin carrière am, ànd naa ak Moustapha Gueye.
Dëgg la.
Kon am na loo xamante ni xëy na gars yi ñoo xamul, mais.
Mais combat boobu da nga ko yan woon de.
Non, yenuwu ma ko, ñoom ñoo ma tooñ, man loolu yenu combat. Man combat bi ma mës a yenu dëgg dëgg dëgg, Moustapha Gueye Mame Ndiambane.
Non, si. Moustapha Gueye Mame Ndiambane.
Waaw, Moustapha Gueye Mame Ndiambane, Moustapha Gueye Ibou Ndafa, bi muy daan Ibou Ndafa deuxième jël bi.
Waaw.
Waaw, boobu daal.
Jam combat boobu, combat yooyu.
Combat yooyu ñoo ma impressionné, surtout Moustapha Gueye Mame Ndiambane. Parce que Mame Ndiambane dafa ëppoon doole trop Moustapha Gueye.
Waaw.
Bon, ñu ñeme na, ñu ñeme woon combat bi. Mu jaraloon ñu lu nekk nag. Waaw, Fass jaral Fass yu nekk lu ne. Waaw, ñu doon dugg fu ne.
Fu ne.
Moussa ñu ngi du ma yónni fu ne, may dem fu ne. Waaw.
Ba fan ak fan nga doon dem?
Fu ne dem naa fa daal, moo mënu ma ko wax nag.
Ndeysaan.
Waaw. Fu ne fu ne yónni na ma fa, dem naa fa, lu ne def naa ko. Waaw. Lu garaaw lu ne ci làmb ji. Ak yu bari yoo xam ne ñu ngi dugg ci làmb ji. Man mi la ñuy toppandoo. Xam nga.
Dëgg la.
C'était en 1er janvier 1992.
92.
Xam nga teel naa dugg ci làmb. Bi may ànd ak Moustapha Gueye, xale bu ndaw laa, 18 ans laa. Maa ngi nekk armée.
Armée.
Nekk PDL. Xam nga.
Dëgg la.
Su ma demee ba ñëw rek, am na sama benn xaritu papa bu tudd adjudant chef Aliou Yàgg, gaañu na sax ndeysaan.
Waaw.
Saa bu ma ñëwee rek sama papa boole ma moom mu tëj ma. Xam nga. Yooyu daal.
Waaw.
Lamb rek, c'est que boobu temps yi fa xale topp Moustapha Gueye rek. Bëggoon ko lool nag.
Bëggoon ko lool.
Waaw. Waaw, mu jaral mu nag lu ne ndax Fass nag, Fass. Du Moustapha Gueye, Fass la woon quoi.
Fass.
Waaw, parce que ñun Fass dañ ci yàgg, dañ ko yàgg bëgg, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Xamuñu fenn fu dul Fass.
Fass.
Waaw, duñu dem fenn.
Yow da ngaa demoon si cumukaay Balla Gaye, loolu ak action boobu am fa wala?
Non, ñoom ñoo ñu fekk si woon.
Waaw.
Ñoom ñoo ñu fekk si woon quoi. Di saraxe fii. Ñëw ba ci man am ku mu dóor sax quoi.
Waaw.
Ma gestu fayu. Bon, xam nga rek, bon, bëgguma sax waxaat quoi, parce que Balla Histoire loo xam ne daal bëggatuma ci sa wax quoi.
Mais histoire la rek. Waaw.
Wallaay, parce que Yàlla def na jubóo nañu, jubóo nañu, ay nit ñu baax jubóo nañu. Waaw, xam nga rek. Am na loo xam ne daal rafetul moo ci wax ci dara, parce que moom waxutu ci. Man ne du ma ci wax quoi.
Dëgg la.
Vraiment, franchement.
Nan nga gisee carrière Balla Gaye 2 après?
Non, Balla il faut que mu rey ci début carrière am ba fin carrière am. Rafet na. Mais li des ci carrière am nii, moo Gris Bordeaux mi laa koy boole. Il faut que ñu rey seen bopp bu ñu bëggee daan xale yi. Bu ñu bëggee daan, waaw.
Gris Bordeaux. Mais il faut que ñu rey seen bopp.
Il faut que ñu rey seen bopp. Entraîne sérieusement. Tëdd di nelaw. Lekk. Yem fi ñu war a yem.
Dëgg la.
Te nag mbër yi dama gis benn changement bu am boo xamante ne daf ma jaaxal trop. Lu ñu def wane ko. Mbër da ngay nëbbatu.
Da ngay nëbbatu.
Mbër da ngay nëbbatu. Mais bu ñu entraîné wane ko. Suñu lekkee wane ko.
Waaw.
Fu ñu lu ñu def wane ko. Lu ñu sangoo wane ko. Loolu du mbër.
Loolu du mbër.
Loolu du mbër, d'accord ma ci. Te musuma ci d'accord, te du ma ci d'accord.
Dëgg la.
Loolu mi ngi amee woon ci jamono Moustapha Gueye. Ci fin, presque fin carrière am.
Waaw.
La ko defoon. Te bañ koy def man dama bañoon, mais xam nga sama grand yi rek. Ku nekk di wax ñu bàyyi bu jàll. Mais du lu baax.
Lu baax.
Mbër da ngay nëbbatu, du mbër.
Mystique dañ koy nëbb.
Mystique dañ koy nëbb. Nit ki fi boo xamee fi nga jëm, doo egg.
Waaw.
Nii bu ñu xamee fi nga jëm, doo egg.
Yow mës nga dem si marabu mu jox la tegtal ni la lu leer dee la ni.
Waaw.
Iba Kane day daal Thierno Diop wala Thierno Diop.
Lu wér.
Doo ñu si nettali ban combat la ak
Combat mu Gris Bordeaux ak Bombardier.
Bu 2007 bi.
Waaw.
22 juillet 2007.
2007.
Fan nga demoon kooku wax lu leer?
Lu leer kay du ma wax na fu ma demoon.
Fan, waaw.
Waaye 3 jours avant, xam naa ne une semaine avant, xam naa ne Gris dina daan Bombardier.
Ci naka?
Parce que nee naa ko ci biir avant ñuy dem muy takk ngemb ay midi yooyu.
Waaw.
Laa ko ne Gris, li ñu naqaroon ci Moustapha Gueye yëpp te yaa ñu koy fajal.
Waaw.
Yow yaa ñu ko war a fajal tey. Parce que dafa jàpp Moustapha Gueye daan ko mel ku jàpp xale daan. Maa lay waatal benn affaire, su ngeen seen yaram bu ne tap day jaaxal.
Seen yaram bu ñu nee tapp day jaaxaan.
Jaaxaan, te noonu la demee.
Te loolu dañ la ko wax avant combat bi. Ki la ko wax mu ngi dund?
Gaañu na.
Ndeysaan, fan la ko waxee ak ban dëkk?
Na bàyyi loolu ga.
Ci Sénégal bii la?
Sénégal gii. Mais sëriñ si Sëriñ si léegi dañuy nax xale yi.
Séeréer la, joolaa la? Séeréer la, joolaa la wala?
Soose la.
Soose la.
Soose. Ñoo mën a liggéey football, ñoo mën a liggéey làmb. Man ñooñu laa gëm ci làmb, ñoom laa gëm ci football. Soose, sëriñu soose.
Dëgg la.
Ak sëriñu Saalum Saalum. Parce que xam nañ ñuy def, ay sëriñu lasaraar lañu. Am na loo xamante ne gars yi daal dañuy nax, man pour man dañuy nax mbëri quoi, parce que damay gis ay bidon 2 litres, 10 litres rek, 20 litres rek, yor arsenal boo xamante boo ko dugaloon ci nekk sax du fa xaj.
Sa soose boobu lan la doon jox moom?
Non, bari na nag quoi. Bari na de, am na xam ne moom mënu ma ko wax ci télé quoi.
Dëgg la.
Franchement.
Jour bi Tapha Gueye di bàyyi làmb, jooy nga de?
Jooy naa, wax dëgg Yàlla. Naqar na ma lool ba xam doole jeex na.
Ndeysaan.
Ku mën a bëre, ku neex a àndal ci làmb.
Ndeysaan.
Lu kenn foogul la lay indil ci làmb. Non, dafa mën a bëre nag. Gisuma kenn benn mbër bu dab Moustapha Gueye ci làmb. Gisuma ko.
Dëgg la.
Honnêtement. Bon, ñi fi nekk nag mën nañu bëre. Mais mbër bu dab Moustapha Gueye ci làmb, ki dama fekk sama jamono man ak Moustapha Gueye. Gisuma benn mbër bu kii Moustapha Gueye daal, franchement.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Yow yaakaar nga Gris Bordeaux li nga bàyyi si ginnaaw yëpp, yaa Gris Bordeaux nekk roi des arènes ba léegi nekk ko, loolu lu ko def?
Bon, xëy na, bon, mënu ma ne lii moo ko def parce que xaw ma daal. Parce que gëj naa ànd ak Gris Bordeaux. Gëj naa ànd ak Gris Bordeaux.
Gaa yi nga woo Thierno, waaw.
Gëj naa ànd ak Gris, xaw ma ci moom dara. Bon, sama grand euse moo ma topp woo ma rek, mais man franchement làmb moom bàyyi naa ko te gisatuma lu mu mën a tax dugg ci làmb.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf mon frère.
Merci.
Bëggoon naa ñu àggale, mais comme que gars yi ngi lay woo.
Waaw.
Nga dem incha Allah. Merci Thierno Diop. Ñu ci remise bi.
Yàlla mooy def loolu. Non, oui, ma billahi.
Yal na ko.